Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Mbégte la ñuy am à chaque fois janoog yéen seen site Public SN TV. Comme ni ngeen ko xamee nag, à chaque fois ñu daal di rek wàcc am ko ñu seet si, waxtaan ak moom ci actualité réew mi. Wante tey nag ki ñu seet si mu di Xaas Mbaye, bokk ci groupe Wax Sa Xalaat, ñoom ñi nga xam ne ni ñoo doon ànd ak le président Macky Sall, nekkoon ancien ministre, ancien président de la République. Gannaaw nag ñoom ñi nga xam ne ni ñoo di waa groupe Wax Sa Xalaat jàpp rek ne dafa am ñu yëkkati ay kàddu yoo xam ne nii ñoom dañoo jàpp ne amut, teg ko seen kaw. Moo tax ñu ñëw daal di koy seet si pour mën a am bu baax a baax ay leeral ci mbir mi ak it nan la demee ba liste boobu noonu daal di génn. Xaas, ñu ngi lay nuyu bu baax. Mbégte la ñuy am di la dalal ci Public SN, di la bàyyi nga nuyoo, ñu lay teewlu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu groupe site internet bi, di leen ndokkeel, di am mbégte bu baax ci fi soxna si génne rek. Liggéey bi am na solo, ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ñaanal seen taxawaay ci réew mi. Parce que li ngeen def dafa bokk ci jaamu Yàlla, ndax nit kun tuumaal ngeen dégg loo xam ne réseau internet yeeg ñëpp a ngi koy jaabaa jonge, ngeen ñëw seet si ko pour mu indi leen ay leeral. Loolu dafa am solo. Ba tax na lii ngeen def nii sawar naa ci lool. Ñu ngi leen ciy ndokkeel, di ci am mbégte bu baax nag. Di jël témoin comme sénégalais yi ak sénégalaises yi ak kilifa diine, kilifa aada yi. Ndax fi nga njëkk ubbee dafa am solo lool. Ñun président Macky Sall, Yàlla daf ko def ci bopp réew mi. Pendant 12 ans ñu nekk ci ginnaawam di ko jàppale. Politique nag dafa am ñetti façon: dafa am ñoo xam ne dañuy mën a mobiliser, am ñoo xam ne dañuy mën a financer, am ñoo xam ne dañuy mën a yëkkati seen kàddu di ko fësal.
D'accord. Acca, léegi ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Mbégte la en tout cas fekk si la. Mais dañoo gis ne depuis semaine passée am na benn rumeur buy génn, surtout ci seen groupe bi nga xam ne nii yéen moom ngeen duppee groupe Wax Sa Xalaat. Déjà groupe Wax Sa Xalaat bi nga xam ne yéen yéenay ànd ak Macky Sall, lu moo ko tax a jóg, balaa ñoo ñëw ci scandale bi nga xam ne nii am na fa fan yi?
Waaw soxna si, ñoom lay ndokkeel. Groupe Wax Sa Xalaat bi, li ko tax a jóg mooy président Macky Sall, Yàlla da koo def ci bopp réew mi, muy liggéeyal Sénégalais liggéey bu am solo. Jël ay ministre tabb leen, jël ay directeur, jël ay député et cetera. Liggéeyam fësul, ñu taxawal kuréel goo xam ne ci gox yi fasanti ko woon lañ dëkk. Kenn bokku ceeg sa morom foo dëkk. Ñuy waxante ci rajo bi ba déggante, di lijjanti ñun ba xamante. Buñ xamante ñun ñëpp ne kenn bokku ceeg sa morom dëkk booy fanaan. Ñooy léegi comme ñun Yàlla boole te ñun ñoo bokk benn pas-pas, bokk benn bëgg-bëgg. Président Macky Sall moom la ñuy topp, moom la ñuy bëgg. Nañ organiser, tudd suñu bopp groupe Wax Sa Xalaat, nga xam ne lépp lu président def ci lu baax ñu génne ko, wax ko ci rajo yi, siiwal ko ci, partagé ko, nit ñi mën koo gis, mën koo jot. Loolu moo indi kuréelu groupe Wax Sa Xalaat.
Léegi ci biir groupe Wax Sa Xalaat boobu, le président Macky Sall dem na, am beneen régime bu bees bu ñëw. Barki démb wala semaine passée ñu gis ab liste bu génn, ñu génne ko mais yéen dañ leen daan fay par mois 50 000 francs pour ngeen yëkkati ay kàddu yu teggi newul teg ko ci ñi fi nekk. Mais tey président Macky Sall dem na, opposition bi fi nekk ñooy faraatu di leen fay. Bëgg naa xam exactement origine liste boobu, ndax am na aussi, ndax c'est vrai que dañ leen doon fay ku nekk 500 000 francs pour ngeen yëkkati ay kàddu.
Waaw, loolu nga wax sawar naa ci pour tontu la ci bu baax a baax a baax, parce que soxna si ko def, li ma naqari ci turam yi rek, li mu ko dàkkanteli Saaliw, ndax dafa tudd Ngóone ne Saaliw sant Jóob, mais daa waroon a yem ci sant baayam rek, tudd Ngóone Jóob, bañ cee tudd Saaliw, ndax damaa jàpp ne Saalihaat du tooñ. Te wax na wax ju ñaaw, ndax Wax Sa Xalaat amul saaga, ndax ñun ci rajo yi ñuy woote yépp amu ci benn rajo buñ lay permettre nga wax lu ñaaw. Te moom daf ñoo tooñ ñetti yoon. Bu njëkk, comme ni nga ko waxee, nee na ñun dañu wutal salaire, dañu fay 500 000. Waxul dëgg. Bi ci des mu ne groupe Wax Sa Xalaat dañ leen a fay pour ñuy saaga. Waxul dëgg. Beneen bi ci des, nee na moom mi ngi ay bulletin yoo xam ne bulletin salaire. Ma yaakaar ne salaire, képp kuñ koy fay dana am bulletin salaire, wala mu jaar Wave, wala mu jaar Orange Money, wala mu jaar ci Waaw, wala mu am décharge.
Décharge en tout cas, mu am décharge.
Man nag wool naa ko sama bopp téléphone bi mu déggee, bi ma yónnee vidéo bi.
Ah bon, woo nga ko, lu mu la wax?
Man Xaas Mbay maa ko woo mardi. Ma ne ko Ngóone Saaliw, mu ne ma naam.
Ma ne ko damaa bëgg, damaa gis vidéo boo xam dañu ma ko yónnee, ki ma ko yónnee Espagne la nekk. Barke Cheikhul Khadim. Ne ma damaa gis yow ñu ne dañ la doon fay weer 100 000, te may sa xarit nekk ak yow, ma xam say jafe-jafe, yow nooy mel ni fay ko weer 100 000 di am ay problème. Ma ne ko man loolu dégguma ko sax. Mu yónnee ma vidéo bi. Ma woo ko téléphone, ma woo ko sama bopp téléphone. Ngoone mu naa ma ne ko man damaa gis vidéo boo xam ne yow yaa ko def, te it yow li nga wax dafa leer nañ, ndax yow da nga ne am nga ay preuve ne ñun dañu doon fay weer 100 000, lim nañu ñun ñëpp. Léegi man Xaas Mbay nag, en tant que man Xaas Mbay, maa bëgg ñëw toog ci sa télé boobu, xaw ma 100 limite la, xaw ma 100 limite, ma ñëw toog fa nga wax ma tontu la ba pare, ma may la man en tant que Xaas Mbay citoyen bokk ci dëkk bi, dëkk juddoo ci dëkk bi, ma may la nga génneel ma sama bulletin salaire 2 mois rek laa wax. Président def na fi 12 ans, na seet ñaari weer yi ko ci neex moom. Mu génne bulletin salaire bi 500 000. Mu publier ko. Su loolu amul nag, damaa jàpp ne réew mi réewum yoon la. Ndax données personnelles ak nga jël numéro téléphone.
Mais vidéo bi daf ci wax sa tur.
Non, vidéo baa ngi nii, xaaral ma tegal la vidéo bi nga dégg ko moom koy li man, parce que olof dañuy wax ne tungu ni moom du teew ñuy nataal.
Aca dem.
Xaaral ma tegal la vidéo bi.
Yaay xool, kii da nga koy jox 300 000, kii da nga koy jox 200 000, kii da nga koy jox, kii da nga koy jox beneen 300 000. Am na ci ñeneen ñoo xam ban groupe, xam nga groupe WhatsApp lan lañ tudd? Xaaral ma expliqué la ko.
Ñëwal.
May ma rek.
Ngo. Wóoraleen ma Salma Ibrahima Fall. Ngo la Jiba. Yaa xayra kay. Waa com.
Dafa am beneen groupe boo xam ne groupe WhatsApp bi, xam nga ñuy activiste républicain lañ. Groupe WhatsApp bi ñu ngi tudd Wax sa xalaat. Ah, Mamadou Medor ma nga ca. Ki ñu naan Mamadou Medor jox nañ ko 500 000 moom. Bii nekkul ay par weer la. Dañuy fayeeku. Comme yow da ngay liggéeyee nii di dang dang, tey nga dem Tamba, ginnaaw suba nga dem Kaolack, ñooñu ñu fale benn salaire. Ñoom chaque weer dañ leen daggal salaire. Mamadou Medor jox nañ ko 500 000, moom groupe Wax sa xalaat la bokk. Adama Dieng 500 000, groupe Wax sa xalaat la bokk. Soyibou Gueye 500 000, groupe Wax sa xalaat la bokk. Xaas Mbay 500 000, groupe Wax sa xalaat. Soda Dieng 500 000. Bàcc Siis 500 000.
Donc loolu mooy sa tur, Xaas.
Xam nga Xaas Mbay mooy sama Xam nga dégg nga, damay dégg ne li mu wax.
Groupe Wax sa
Daf na ñii dañ leen a daggal salaire di leen fay weer wu jot 500 000 pour ñuy saaga. Dèjà ñun Wax sa xalaat yëfi noble la.
Ah bon?
Parce que ñun li ñuy def, député yi nga xam ne dañ leen a fal, ak ministre yi nga xam ne dañ leen a nommé, ak directeur yi nga xam ne dañ leen a jox ay poste responsabilité, lañ mënul ak lañ dul def, ñun ñoo leen koy defal. Ñun kenn waru ñoo traité comme saagakat. Te ñoom journalistes yi, man dama leen di lancer benn appel, parce que da ngay ñëw yow xam mbay wala nga xam secteur bu mu mën a doon. Mécanicien, vulgarisateur, parce que man vulgarisateur mooy sama professionnel. Moom laa xam ba mu juddoo ba léegi, métier laa am di ko liggéey, di ko jàngale ay xale, di leen ci tarbiye. Tey ma am ci xalaat war koo wax, ñu ne ma doo ko fi waxee, jëli koo xam ne moom xamul ci dara, teg ko ci plateau ba mu di ci wax. Wax sa xalaat du njaam. Jaamu Yàlla, parce que bala ñuy dugg ci rajo yi, amul benn rajo boo dugg te doo fay 3000 wala 5000 wala 4000. Te ñu ngi koy defal ñoom, dañ ñoo waroon a remercier, parce que léeg-léeg ñu wax loo xam ne ci réew mi président du koy dégg wala premier ministre wala député focus ci dem assemblée wax ko fa, loolu saafara wu. Maa ngi ndokkeel député kii, comment dire.
Ban ci kan, ban député?
À l'époque député la woon ci président Macky Sall. Sama xel mi ngi si moom, mais dafa wax ne.
Moom lu mu wax?
Non, maître Djibril War.
Djibril War.
Maître Djibril War. Dama ko seetaan ci benn émission. Yaakaar naa moo dafay moo ko dalal, mooy li ñuy wax janoo bi. Mu ne ko man léeg-léeg su may dem assemblée, li may bëri, lu may dégg ci réew mi ak lu may def, ci Wax sa xalaat laa koy dégg. Keroog cité na sama tur. Daal ne su ma déggee ko mel ne Xaas Mbay wax, dama ci jàngat ci moom ci ay waxam, te mosuñoo gisante ba ak moom.
Nee nga sànq woo nga ko téléphone, mais lan la moo tukkee ci woote boobu? Lan ngeen waxtaan ci lan ngeen waxtaan?
Waaw, bi ma ko woowee, bi ma yónnee vidéo bi. Loolu man toujours samay wax day leer.
Gannaaw ba nga ko woowee, mu ne la tey nga ñëw tey, ndax woowaat na la wala yow ndax woowaat nga ko?
Tey le vendredi de sama.
Tey le vendredi, oui, effectivement, mais démb la woon jeudi.
Waaw, démb la woon.
Ndax woo nga ko wala?
Waaw, d'ailleurs mercredi woo naa ko. Mercredi.
Oui.
8 heures ci suba laa commencé di ko woo, téléphone am du sonné. Mu di ma coupé. Ma bàyyil ko ci boxam, boîte vocale ci WhatsApp am.
Ci guddi gi ma woowaat ko, jëluma. Te li ma bëggoon rek du moom, ma ne du man, dañoo nekk ci réew moo xam ne réewum yoon la. Te moom toujours ma dégg mu ne dafa bokk ci, day ànd ak régime boo xam ne dañuy jubbanti di jub jubal. Kon boo àndee ne kuy jubbanti jub jubal, réew mi ami yoon, ami droit. Yéen ñiy def journaliste xam ngeen ne télé buñ la tuddee waroon laa mën a jox droit de réponse dans les normes. Li ma xam bu njëkk li am, su la attaqué ci télé wala attaqué la ci rajo, ndax benn lay du pàkk nit su la tuumaalee, tuuma moom mënut a ñàkk, man mënu ma koo daw, parce que ki may àndal, ku ànd ak moom doo daw tuuma, muy président Macky Sall. Te tey laa gën a mën a am fierté pour ànd ak moom. Rëccu ma ci dara, ragalu ma ci dara. Ci biir loolu, bi ma ko woowee, su doon moom li mu wax, ndax tey su ma juumu rek sànq yónnee ma ne def na émission tey 20h30, 8h30, astafurlah. Kon moom mi ngi fi te xam na ne maa ngi Dakar, parce que bi ma koy woo nee naa ko li tax may ñëw Dakar, liggéeyu ma fi, aw ma fi soxla, aw ma fi place, aw ma fi kër. Damaa tëj sama kër, bàyyi sama njaboot uniquement pour yow, ñëw pour toog ak yow jataay. Maa ngi koy woo, jëluma téléphone. Loolu naqariwu ma.
Léegi selon yow, xaas moom fan la amee liste bi? Ndaxte yéen seen ay tur la lim, donc liste bi sûrement nit moo ko ko jox wala mu defee investigation ba am ko. Mais aussi ndax ànd ak le président 12 ans mën na dàq ne yéen quand même am na lu ñu leen daan jox, ndax ne it ne président joxuñu lii, joxuñu lee, loolu ndax sénégalais dinañ ko gëm? Ko ànd ak nit 12 ans, forcément dana am loo xam ne ni dana la ko di jox.
Non, sénégalais yi loolu même bu ko sénégalais yi gëmee sax, man damay dàq loolu. Parce que président Macky Sall ci mbaaxam ak yërmandeem, damaa jëlee léegi ñun ñi àndoon ak moom doon ay militants di ko jàppale ci parti bi, mais bu wëral Sénégal partout dans le monde, su événement jotee, muy koor, di Tabaski, di màggal, di gàmmu, mais day yëkkati ci caisse noire am ay fonds di ci jàppale ay sénégalais, di ci jàppale waa parti bi. Man ci ñooñu laa bokk. Su waxul loolu du ma naqari de, mais salaire la wax, dañ leen koo daggal pour ngeen di saaga, loolu laay rectifier. Mais ama président mas na laa defal loolu, président loolu bu ma ko waxee sax war nañ maa bàyyi. Parce que président kum defalul ci réew mi, jàpp naa ne boo doon wër Sénégal ba mu daj, doo dem benn dëkk boo xam ne boo nee fukki président defal nañ leen rey, yaakaar naa juróom-ñeenti ndaw yi di faatu. Président defal nañu bëri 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 bëri. Xanaa kay nga am courage gëm ko wax ko, wala nga bañ koo gëm wax ko. Bu fekkee ne problème mu liste bi, comme ni ma la wax.
Liste bi fan la ko mën a jëlee?
Waaw, Liste bi, man maa nekk porte parole groupe Wax Sa Xalaat.
Waaw.
Ñoom ak njaboot président nekk ci réew mi di liggéey liggéey bu am solo. Ñaa la président fu mu dem ci Sénégal, taal naa sa oto fekk ko fa. Def na fi 12 ans, man mosuma recevoir, taxul ma bàyyi. 12 ans nag laa wax yi mu fi def, ñaari mandat yi mu fi def, fu ne bind nañ ko ñun, ku xam ne mën nañoo dimbale pour président recevoir ñu, liste boobu yóbbu naa ko ci yow. Léegi nag am na ñu ànd nag président ñoom tey, démb mu neexoon loolu, tey bàyyi nañ ko, dem nañ, mën nañoo yóbbaale liste bi. Mais liste bi moom jox naa ko ñu bëree bëri, ay ancien ministre, ancien directeur, ancien député, ku ne jox naa liste bi pour bëgg président dalal groupe Wax Sa Xalaat bi nga xam ne dañoo nekk ay gor di liggéey, di dunde seeni ñaq.
Mais liste boobu da ngeen cee mës a recevoir xaalis wala? Parce que bu ñu nee diw 500 000, diw 500 000, sûrement liste boobu soit recevoir ngeen ci ay xaalis wala ñu defal leen ay décharge yoo xam ne seen ay tur ñu nga fa.
Non, dama ne xam nga liste boobu moom dégg ko, dama ne xam nga moom li mu wax. Moom mi ni yor na ay preuve. Moom rek moo mën a leeral askan wi. Mais man moom lépp samay wax du compte. Parce que xam nga loolu samay wax du compte.
Lu tax?
Tey nee naa la président bu ma nee mosuma defal dara, waxuma dëgg. Ndax man oto bi ma njëkk a am muy 0 kilomètre, ci président Macky Sall laa ko mas a amee. 0 kilomètre laa wax de. Askan wi bokk maa ko ci njëkk a dawal. Président Macky Sall laa ko amee. Kon su ma nee président mosuma may dara wala mosuma defal dara, kooku damay caaxaan. Yaa ngi may dégg bu baax.
Oui.
Sam papa bi mu wàccee liggéey, sam papa bi ma jur, sama baay bi ma jur. Man président Macky Sall yónnee na ma 500 000, ne ma président moo la ko jaxale. Au nom du président, xaw ma président ko, ndax président man musuma jógee moom, musuma recevoir, musuñoo gisante, mais au nom du président yónnee na ma 500 000, ne ma président moo la ko joxale. Su dee aide nag.
Noonu la demee.
Bu dee aide nag, président comme màggal, gàmmu, comme ni ma la ko waxee, ni mu koy defalee ñëpp dama koy defal. Mais moom fi ma ko doon xaar moom, bërki démb tout récemment lañ décaissé ci caisse Sénégal 5 milliards.
Xale yi nekkoon di taal, di tëj réew mi ko taal. Ñu jox leen ku ne 500 000. Sénégal yëpp gis nañ ko. Moom Tabaski bi passé, moom ci boppam moo dem Pikine, dem Kolda, def tournée, génne ay xaalis décaissé, ne leen président moo leen di jàppale pour Tabaski, ndax xam na ne Tabaski dafa metti te yéen sonn ngeen ci projet bi. Ñëpp di ko gis. Beneen bi ci des.
Mooy lan?
Moom, comme moom jinne la, président dafa ñoo waxoon, premier ministre dafa waxoon ne gis naa ci benn compte lépp 1000 milliards. Man ma jàppoon ne moom, comme moom am na xarañte, doon jàmbaar, doon jigéen ju jàmbaare, damaa jàppoon ne day dem góorgóorlu moom ba compte bi premier ministre déclaré askan wi ne gis naa ci benn compte lépp 1000 milliards. Mu fexe moom ba gis 1000 milliards yooyu, ñëw tegal ko askan wi. Beneen bi ci des, 94 milliards yi, premier ministre moo taxaw fii daan ne compte bi mu nekk xam naa ko, maa ngi numéro compte bi. Moom mu nekk jàmbaar di jàppale premier ministre, damaa bëggoon moom mu dem fexe ba compte boobu ñu waxoon maam Mamour Diallo, 94 milliards yi, mu génne ko daan ne compte bi kat mu ngi nii. Beneen bi ci des, Mame Mbaye Niang, 29 milliards Prodac, mu dem lijjanti kii ko. Mais tey dañuy fay xaas mbay. Man loolu li ma ci naqari, soxna si.
Lu la ci naqari, loo ci gën a naqari?
Li ma ci gën a naqari mooy fi mu ko waxee fekk président nekku fa. Man li may wax nii moom taxul may wax, président laa bëgg a lancer appel.
Le président Macky Sall.
Président Macky Sall.
Ban appel?
Comme moom def na fi 12 ans, fay ñu benn dërëm. Mu jóge fi mais dañu doon fay 500 000. Damaa bëgg 500 000, 500 000 yooyu ñu calculer ko, ma defal ko ko ñetti xaaj. Benn bi li waaw Rasul ñu jox ma ko, ndax soxla naa ko, sama njaboot soxla nan ko. Te bu amoon loolu dina baax lool, te loolu dinaa ko wax yokku leen ko kon. Loolu daal laay lancer appel moom. Waaw.
Déjà sànq nii wax nga say biir wax, dëkk bi am na justice te nekkul ne surtout dong la lim, y a d'autres personnes. Lan nga nar? Ndaxte sànq sa yaa ko wax say biir wax, man wax ma ko, nga ni woo naa ko, jotuma ko, waaye dëkk bi am na justice.
Ah bien sûr, parce que ba li ma jot a dégg, gis naa ko démb sax ci Seneweb. Nee nañ convoqué woon nañ ko démb, moom Ngoné. Mais bàyyiwaat nañ ko mu ñibbi. Ñàkkul plainte yi moom dana dem ci moom, dana bëri ci moom it. Ndax ni mu moom man dong, mais man it comme li Olof Njaay di wax ne ku sa yàpp bopp réer làmbal sam kaan, te fu ñuy feese kenn dafa jàmbatub góom. Mun maa wax place keneen, sans place laa mën a wax. Man moom lu ma ci yoon may danaa ko ci def.
Est-ce que dem ci yoon jar na ko? Jigéen la, ngeen war a mun a toog waxtaan ak moom, ngeen xool exactement ba xam ndax mbir mi am na wala amul. Su dee am na, nga xam ne am na, su dee amul aussi mu daal di wax ne amul, ndax loolu gën a yomb.
Waaw, mais moom daa dàq waxtaan bi, parce que nit mag, man mag mu toll ma leer ma ne maa ko mag. Bàyyi samay soxna ak samay doom, bàyyi sama njaboot, ñëw nga, yow yaa tax ma ñëw Ndakaaru. Ak Ndakaaru ni mettee, ma ñëw Ndakaaru di la woo, jëloo ma, te yaa yow sa jëmm yaa may jox rendez-vous na ma alxames na nga ñëw. Am nga sama numéro, yaa ma wax ne ma ñëwal. Ma ñëw, ma di la woo, nangu woo maa jël. Kooku bëggul waxtaan. Beneen bi ci des, jigéen la, waaye man góor laa, te jigéen ak góor mënuñoo tàqali ko, ndax Yàlla moo leen bind. Te ci yéen jigéen soxna yi, nga baal ma ko ci ñi ma ko sañ a wax, ci suñ faar yi lañ leen génnee pour ngeen mën ñoo mottali. Kon su ngeen ñu dee manqué, kon kay defatu leen seen rôle. Yaay, jigéen yaay la, soxna la, rakk la. Kon jigéen tey bu demee ba bëgg a yàq càmmiñam ci lu dëgg, càmmiñam war na ko mën a jël teg ko pour bu ëllëgee bañ koo def keneen.
Léegi ñeneen ñi nga xam ne nit ñu ngi doon wax seen tur ci liste yi, ñu ndax manifesté wu nañ, ndax xam nga leen yow bu baax?
Bu ñëpp déggoo ma la, ñun ñëpp ci groupe Wax Sa Xalaat. Ñëpp xam naa leen, parce que ñun groupe lañ yor. Découragé wu ci de.
Découragé.
Man nag li ma jàpp.
Mais loo jàpp?
Ñoom ñi ànd ak ñoom, nguur gu bees gi, dañoo bëgg a focus ci ñun, te ñun bokkuñu ak ñoom, parce que ñun dañoo yor métier
bi. Lu tax nga ne ñoom dañoo bëgg a focus ci
Xam nga ñoom, comme ñun doon nañ ñu gis ci rajo yi, ñuy woote 24 sur 24. Man su ma xëyee, macha Allah, danaa dugg RFM, danaa dugg Sud FM, danaa dugg Walfadjri, danaa dugg Rewmi FM, danaa dugg ci lu mat juróomi rajo. Touba gee ma dëkk am na lu mat cinq rajo. Rajo yi, heure bu ma xëyee daa ci dugg, te heure bu ma duggee, lu ñu wax ne ñoom ñoo ko fi def, ma ne président moo fi def nangam, indi leen fay tegal leen. Parce que ñun duñu wax lu leerul. Man lu ma lay wax jalub muus la. Dama naan la président, ndax dama naan la lu may li président lu mu fi def rek, damaa dem ba teg sama bët, dem nii ba di gis jax ren, dama ne ñu dégg naa. Ba ma nee pont Foundiougne, bu ma nee Ziguinchor, bu ma nee Mauritanie, fu ma wax ba phénomène ba fu mu mën a doon, fu président dem ba Fongolimbi, fu mu dem, dem naa fa. Te lu mu def dama teg sama bët, su ma ñëwee wax ko ci rajo yi. Ñoom nag xëy na bëgg nañ loolu.
Amuñu moyen ni mënuñu ko. Ñu bëgg ne ñu doon jàppale président Macky Sall dañ leen di fay 500 000, bëgg ñoom ñu leen di fay, mais loolu du jàll. Loolu du dëgg. Mënul nekk. Ñun ba tey ñi tey leen gën a mën a taxaw pour mën a woote. Groupe bi tey la gën a mën a dox. Groupe Wax Sa Xalaat bi ñu wax nii, tey la gën a mën rajo. Heure boo jàppee, boo doon déglu rajo, heure boo dégloo rajo, ñoo lañu déglu. Ñun 10 leen woote ci ñoom wala 5, ñoom 2 mooy woote ci ñoom. Ndax ñu leen daan jàppale ñëpp fi nga xamatul lu ñuy wax. Waaw, loolu Yàlla dogal.
En tout cas mbégte la woon bu sekk ak yow bi la waxtaan xaas. Espérons que it situation bi dina décanté wu. Di la bàyyi nga tàggoog internet public yi nga doon seetaan.
Waaw, li may tàggoo rek mooy di masawu soppe yi ak am di jàmm yi ak xarit yeeg soxna yeeg yaay yi, ndax ñu xëy jël sa doom dugal ko ci TikTok bi, dugal ko ci internet bi, tuumaal ko loo xam ne mën naa tas këram. Ndax tey bu ma yettoon sama njaboot, ndax maa ngi ñaari soxna, su ma leen yarutoon ma ne naa suñu borom kër bii kat dañoo nëbb, te couple waruñoo nëbbante. Ndax bu nee sa borom kër bii kat diira président Macky Sall fi nekk, weer wu jot mu recevoir 100 000 te mayoo leen ci junni, say soxna toog di la muñal, soo leen yarutoon mën naa yëngal sa kër. Kon dama leen di sant, di leen gërëm, di ñaanal sama waajur wu jigéen wi fi des. Buñ ko déggee metti na ci moom, waaye bu ma ko waxee xam na doomam. Ñeneen ñi nga xam ne nag ay am di jàmm la, nga xam ne ñi Espagne la ne, Italie, Amérique, France, diaspora bi, Amérique, ku ne yónnee nga ma vidéo bi. Su ma la woon vidéo ni ma ci yónnee mën na 100. Ñooñu maa ngi leen di masawu. Xam ne seen frère fa mu nekkoon fa la nekk ba tey. Dañuy jàppale président Macky Sall ci li mu jëf ci réew mi. Te duñ ci jugee di ko jàppale. Lépp lu mu def ci réew mi lu baax, heure bu ñu xëyee doon dugg di ko wax. Waaye nañ delloowaat ñuy def Wax Sa Xalaat, ñu leen delloowaat cër, rawatina yéen ñi nga xam ne ngeen yor ay plateau. Nañuy dalal, ndaxte ñun dañoo yor xam-xam ba pare di xam li ñuy wax. Ba pare di jël suñu moyen di ko wax. Wax Sa Xalaat gën a métti ci politique, parce que benn rajo boo dugg te doo fay serveur vocal amul. Kon jaamu Yàlla la di ci jariñ askan wi. Kon suñ la bëggee tuumaal, loolu lu metti la. Ñu ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di ñaanal seen site bi ak seen télévision bi, Yàlla na jëm ca kanam, ndax lii ngeen def nii, lu bëri lu metti woon ci man, déchargé ngeen ma ko. Ndax ba feneen amee ba léegi kenn sonul. Noonu laa ko waxeet, nee naa ko soo ma mënti recevoir dinaa dem feneen, te bu ma soñoon sans limite laay dem. Mais comme tëjal na may buntam, maa ngi leen sant yéen ñi ma bil seeni bunt. Am mbégte bu baax di siyaare ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Incha mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee nag, yéen a ko déggandoo, kàddu yi nga xam ne nii Xaas Mbaye bu groupe Wax Sa Xalaat daal dina koy yëkkati jëmale ci liste bi nga xam ne nii daal dinay génn seen ay tur aussi, ñu daal di ko ci cité ak it leeral yi nga xam ne nii andi na ko ci. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje beneen yoon ci seen beneen reportage du jour. Ñaa ngeen jëf mbokk yi.